Sëñ Tuubaa nag ci lañ war a tàmbalee.
Ciy màggal gi bu amulee.
Benn ndam bi lislaam dese daanu.
Joxal gaa yi aaya bi.
Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi.
Leeral gaa yi ñu dégg bu baax.
Nee na fa mu nekkoon ci diggante lambar naag maa yombe, bu ne sami allahu liman hamida, amul góor gu naan ko rabbana walakal hamdu, moom rek mu wéet cundum. Cet homme de petite taille, il est le meilleur.
Le guerrier boo fi dégg.
Derrière Sëñ Tuubaa lay ñëw. Bu ñuy wax guerrier rek.
Bamba rek.
Nga dégg ñu naan la rambu amul ak kenn mënta rambu kenn. Man za allazi yashfau indahu illa bi izni, doo ko jàng ci suratu Baqara.
Ah kay, jàng naa ko de.
Xanaa bu ëllëgee yawmal xiyaamatul akbar, suñu borom nee na am na ci ñooñ dana yenn rambu ci sama ndigal.
Leeral gaa yi ñu dégg bu baax.
Sëñ Tuubaa nee na wan akuna moo war a dem ci mission bi, shafian di rambu lil xaw mi, ñeel sama askan, ñeel samay njaboot, ñeel samay taalibe, ñeel ñi ma bokkal islam, waaye wan akuna ma nekk xaadiman fi doom mi, war a liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Modou bu dul Yàlla.
Ku nduroog Yàlla yëf la. Ni ko jullit bu toogee ñeenti ajjuma demul julli ji juma, tàbbi na ci yéeféer.
Te boobu ba léegi ñoo ngi critiqué Baay Faal yi dul julli.
Iblis gañe na, te Iblis du mës a gañe.
Joxal gaa yi aaya bi.
Ay yasaminillahu inda jéewali Iblisa isnaadaytuhu biyaawali. Nee na laata may tàbbi ci géej gi, tàkku tisbaaru jéewal lan dasante mu duma ko. Daan ni fus tibi sar fil xasanaat.
Kooku bi muy texe du tey.
Daan ni faaraxtu Iblisa.
Teqale na mag Iblis.
Fa jamee al mafasidi.
Ak mboolem faasiq yi. Ma ne jamono neex rek, waaye bi julli tumurànke.
Sëñ Tuubaa rek a julli 1895 ci bureau ci Ndar.
Bañ fi neeti kenn du julli ajjuma.
Sëñ Muntaxa Basiru julli.
Ñàkk a màggal moom wax dëgg fa Yàlla.
Doon ab dëmm moo nu ko gënal.
Sama ñaan boog sama site bii dem ca kaw a kaw.
Na mën télé yi ci dëkk bi yëpp, barkeb Sëñ Fàllu ak màggal gi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëfati Serigne Fallou njàpp ndal. Waaye nag commentaire li ma ci bëgg mooy jërëjëf Serigne Touba Mbacké. Xaar nag ma ubbi ligne bi, gars yi seen son yi ñu génne ko. Ku nekk ci ligne bi, ku nekk ci ligne bi.
Lii bidaa laak màggal gi yàq laak noonu yàqunu danoo jariñ.
Loolu lépp ci màggal Touba.
Loolu la ñu sant. Bu fekkee ne da nga ci am problème it ñëwal boo jàppee ni.
Gànna maa ngi jégalu de, temps bee xat, xaama ko 15 ku nekk ci ligne bi.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Amin papa. Ci guddi gi njëkk ji bàmmeel ak katar.
Laa hawla wala xawata, yàlla na sëñ Tuubaa gaaw.
Ah.
Man bu gaawul dinaa duwul.
Mën naa ñu ñamal la de tuuti rek.
Damay kat sa.
Maa ngi tuub.
Bu ñu dee ñu jàpp ci Sëñ Tuubaa, buy neex ñu jàpp ci sëriñ bi, buy naqar ñu jàpp ci sëriñ bi.
Dara ma ñu dara lu Sëñ Tuubaa góor.
Sëñ Tuubaa moo dañ daa yëmul fenn.
Sëriñ Tuubaa yemut ak kenn, doomi Sëriñ Tuubaa yemut ak doomi kenn, daray Sëriñ Tuubaa yemut ak daray kenn. Noonu.
Lu waay am rek sëñ bi, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Sëñ Tuubaa nag ci lañ war a tàmbalee.
Nitu Yàlla yi Seexul Xaddim c'est le premier.
Ma di leen yëgal nag ni leen nun Sëriñ Tuubaa la.
Nee na benn jaam taw.
Sëriñ Tuubaa mi ñuy màggal, bu fekkee ne ñun ñëpp dañoo war a màggal Touba am corona dee, nañ màggali Touba daal di dee, ñun ñëpp dem àjjanaay Sëñ Touba. Dama lay wax ne jëmmi àjjana Sëriñ Touba la.